Sëñ, nuyu naa la, maa ngi lay gërëm di la sant. Ma wax la benn affaire, dinaa la yónni benn vidéo. Xoola, n'est-ce pas, léeg-léeg nga ma duggal si groupe bi, léeg-léeg nga ma duggal si groupe bi, dama am yëg, dama yëg dara nga xam ne dafa mel comme am na lu génn si man. Barki Yàlla, dama doon dawal oto, ma yëg dara, am na lu génn si man, sama yaram bi yëpp oyof. Waaw, sama yaram bi yëpp oyof na, mais damay sant Yàlla. Waaw, damay sant Yàlla, damay sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Mais Alseyni, lii il faut ma filmer ko parce que mënatuma ko muñ, il faut ma filmer ko. Gis nga vidéo bi mooy nekk seet, da nga ma duggal si groupe bi léegi, même pas une minute, yëggu moo ko sax, mais da nga ma duggal si groupe bi rek, subhanallah, dafa am lu génn si man, xamu fal, dafa am lu génn, sama yaram oyof, sama xol fu mu nekk dama kontaan, xaw ma lan la. Te gis guma sëriñ bi, gis guma ko, mais alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla, sant naa leen ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di gërëm sëriñ bi. Waaw, di lu nuyu yow tamit, waaw, di lu nuyu bu baax. Vraiment mënuma leen wax dara. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Man nag maa ngi tudd Yaxya Diop, maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, maa ngi sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant suñu sëriñ bi, sëriñ bu mag bi, macha Allah, sëriñ doole, lu ngoone di wax rek, macha Allah, sëriñ doole, sëriñ physique, moom moo nekk baay jinne yi, moom moo nekk baay sëriñ, macha Allah, sëriñ nga xam ne day faj, nga xam ne gisul taalibe sax mu koy faj. Waaw, lii moo nekk sëriñ, sëriñ nga xam ne da ngay faj sa taalibe gisoo ko sax. Man tey lii moo ma dal tey, parce que dama nekkoon supermarché la nekkoon, ma doon jënd ration, ma génn ba pare taal sama oto. Ba ma taalee sama oto, ma avancé tuuti rek, miir commencé di ma jàpp. Man miir bi musuma, man depuis bu mu juddee ba léegi, gens yi miir musuma dal. Waaw, dëgg lay wax, musuma dal. Man ban problème la amoon? Problème nga xam ne dama doon mer wala ma bëgg dóor nit wala sama bopp ma fees. Waaw, loolu moo nekkoon sama problème. Mais subhanahu wa taala, ba ma avancé tuuti sama oto rek, miir bi dal ma, ma seere sama droite, parce que miir bi dafa garaaw. Ma seere sama droite, ba ma seere sama droite rek, ma commencé gis sama bopp tuuti. Ma jël sama portable, xool groupe bi, ma xool sama portable, ma xool Ali Seyni, ndeke duggal na ma sama si biir groupe Thierno Moule Sow. Ma wax aha, kon nag lu dal ma léegi, lu tax ma miir, c'est à cause lu mu duggee si biir groupe Thierno Moule Sow. Loolu moo tax subhanahu wa taala, ah kon am na lu génn si man. Man nag maa ngi sant sëriñ bi bu baax, maa ngi koy wax Yàlla na ko yokkal gudd fan ak xam-xam bu bëri. Waaw, ak xam-xam bu bëri. Man mënuma ko fay, sëriñ bi kenn mënu ko fay, Yàlla moo ko mën a fay. Kon nag bàyyi naa ko diggante moom ak Yàlla, parce que moom si boppam daf koy wax, moom nee na lépp lu muy liggéey yonent bi ak Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag man tamit bàyyi naa ko ak Yàlla. Nuyu naa groupe bi yëpp nag, nuyu naa famille bi yëpp, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Macha Allah, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu waa association Thierno Moule Sow Daarullahi bu Sénégal. Macha Allah, di jiital nuyoo bi ci Alseni Silla Moule, mooy président association bi, ñoom Mama Tunkara, ñoom Coco ndeysaan, ñoom Ngoone, bu ma limee damay juum, ñoom Mbaar Seck, commissaire Mbaar, ñoo ngi koy nuyu bu baax, ñoom Galaay, ñoo ngi nuyu ñëpp vraiment, macha Allah. Di nuyu Yaaya aussi, macha Allah, mi nekk ci Mauritanie, Nouakchott, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi association Thierno Moule Sow famille Daarullah international bi nga xamante ne Ousmane Sam Samarousi moo ko jiite, ak ñoom tonton Sow, Gala Sow, Fama Sow, macha Allah, Fama Sow Moule, Fa Bakary, macha Allah, bu ma limee damay juum, Ibrahima Li, macha Allah, Amadou Sakho, bu ñu limee dañuy juum, macha Allah. Defe naa ne nag mbokk yi, taalibe yi, lii bettu leen.
Defe naa ne lii bettul waa association internationale Daarullahi bi nga xamante ne Ousmane moo ko jiite. Defe naa ne mbokk yi, lii bettu leen waa association Sénégal bi nga xamante ne Alseyni Silla moo ko jiite. Defe naa ne taalibe yi dugg ci kër gi, taalibe yi ñu dugal yëpp ci association yi, macha Allah, kenn ku ne mën na wax bañ ko dugalee lu mu yëg ak lu mu sentir. Defe naa ne loolu leer na. Defe naa ne waa international, saa yu leen Ousmane dugalee, da nga gis ki nga xamante ne ay jinne yi dañ lay seet si, nuyu la, naan la bismillah. Parfois ñu ñëw seet si la, rocc li nekkoon ci yow, sa lépp dëgër, ñu yombalal ko. Macha Allah, mooy li may wax, sama association yi, fondation bi ñaan la, barke la, duwaaw dama ci def ñaan. Moo waral képp ki nga xamante ne dugg na ci association bi, foog nga am loo yëg. Kon nag macha Allah mbokk yi, kon nag gis ngeen lii lu leer la. Kii seen benn mbokk taalibe Yaaya moom moo nekk ci Nouakchott. Gis ngeen lu mu expliqué, yaramam dafa diis, dafa daan diis, muy mer di énervé, jàkkaarloo ay nit di leen bëgg a dóor. Xam nga ne kooku shayatin yi bon yi mag moo nekkoon ci moom. Mais gis nga ba ko Alseeni dugalee ci association Daarullahi bu national bi, ci saa si la sentir miir, ndax li nekk ci moom, mu ne xaaral ma daw génn la, gannaaw dugg nga ci kër Thierno Moule Sow. Gis nga ci la jinne bi daal di rocceeku, mu jékki-jékki sentir am lu génn ci moom, yaram bi oyof. Kon xam ngeen ne macha Allah, li ma leen di wax chaque jour rek, association yi bokkul ak yeneen association yi. Association yi dafa am baatin, dafa am nu ma ko tabaxee, dafa am nu ma ko fondation we, muy jàmm ak xéewal ak yokku ak dimbali askan bi. Lii nag war na leen gën a ñaax yéen taalibe yi, ngeen gën a góorgóorlu, gën a boole seen bopp, gën a dëggu, vraiment gën a dëggu, bëgg, gëm. Yow Yaaya, defe naa ne fii moom nga war a mën a jaare gën a joxe sa bopp ci Daarullaahi bi. Kon nag macha Allah mbokk yi, kon nag lu ne fàng kenn du ko jeex. Kon nag macha Allah, ñoo ngi la naan bienvenue ci kër gi. Kon nag macha Allah, kër gi këru Yàlla, Daarullaahi gàlla Allah galle ma, kër Yàlla sa kër la, muy bu nekk international bi, muy bu nekk national bi. Xam ngeen ne lii suñu borom rek moo ko mën. Macha Allah, ñoo ngi leen di nuyu yéen taalibe yëpp, di leen ñaanal jàmm. Yal na Yàlla def jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kër gi képp ku ci dugg xéewal la, yokkute la. Te defe naa ne lii wane na preuve. Chaque jour ñi ne Sénégal ñoo ngi wax, ñoo ngi def ay témoignage. Ba ma duggee sama jinne bi la génn, ba ma duggee ci association bi ci laa am jàmm, feebar bi ma daloon nangam nangam. Waa national, waa international ak national, saa su ne ñoo ngi def ay témoignage. Kon nag ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant.